Waaw, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokk jullit ñi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm. Baada haza, auzu billahi min alsheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Badatu bismillahi fi nazmi awala, tabaraka rahmanan rahiman wa mawila, wa sannaytu rasulullahi rabbi ala rida Muhammadan il muhtada ila nnaasi mursala, sallallahu alayhi wa sallam. Waaw, ginnaaw buñ leen ziyaare, mbokku jullit ñi ñëpp, muslimiina muslimaat yi yëpp, jullit ñu góor ñi, jullit ñu jigéen ñi, ñëpp ñu ngi leen di ziyaara. Waaw, képp koo xamante ni yaa ngi ñuy seetaan, yaa ngi jël sa une heure de temps wala sa une minute wala sa 2 minutes di ñu seetaan, ñu ngi la si ziyaara bu baax, di leen ndokkeel tamit, incha allahu rabbi. Waaw, daanaka ñu doon laajte wàllum jaaro xaalis boo xamante ni day ànd ak bayre bu am doole torop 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 torop, boo xamante ni dañ siy boole kaaraange bu dëgër. Waaw, daanaka xaatim bi nii la ñuy bind, am luñ ko booleel, incha allahu rabbi, am ay aaya alxuraan yuñ koy booleel, am sunguf buñ koy booleel, incha allah, lem ko ba mu sew, dugal ko ci jaaro xaalis bi, incha allahu rabbi. Képp koo xamante ni soxla nga ay nit, moo xam daanaka da nga soxla mbooloo, fépp fu mu munti nekk. Waaw, fépp fu mu munti nekk, képp koo xamante ni farata moo la tax a jóg, moo tax nga bëgg nit ñi wóolu la, jox la, dénk la lenn wala leneen, lépp lu mu munti doon, incha allahu rabbi, jaaro bi da siy dox. Waaw, jaaro bi da siy dox, day dox si wàllum politique, waaye man daanaka duma ko jox benn politicien. Waaw, benn politicien jarul muy ñëw fii nii, parce que duma ko jox kenn. Waaw, xam naa lu tax ma wax lool. Su fekkee nag daanaka xaatim bi bindi yëpp nga ko booleel, daanaka loolu su paree dañ koy sangoo. Lu muy njëriñ nag mooy daanaka képp koo xamante ni nekk nga bitim réew, ngay wut kayit, ngay wër kayit ba sonn, munoo am kayit, incha allahu rabbi, lii lañ lay bindal, boole la ak xaatim bi. Waaw, xaatim bi kese lañuy bind, boole ko ak jaaro bi, fekk du ànd ak bind yi. Waaye su àndee ak bind yi ni yépp, ñu dugal fi sa tur, incha allahu rabbi, loolu day firnde ni daanaka képp koo xamante ni yaa ngi wut kayit, kayit bu mu munti doon, daanaka kayit visa wala kayit pour bitim réew, lépp incha allahu rabbi dañ koy liggéey, incha allah. Képp ku ko soxla, soo jokkewee ak ñuñ, mun nañ la ko liggéeyal, incha allah, nga fexe ñëw jël si ko, wala ñu xool nan la ñuy def ba nga jot ko, incha allahu rabbi. Ñu soxla woon tamit si wàllum kannaar, mu ngi nii. Waaw, ñu soxla woon si kannaar, mu ngi nii, moo nekk nii, incha allah. Kannaar bi moom daanaka si lu muy dox dafa yéeme torop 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 torop. Loolu moo tax nekkul ñëpp lañ koy jox. Waaw, képp ku ko soxla tamit, soo jaaree fi nga war a jaar, incha allahu rabbi, di nga jot si kannaar bi, incha allah. Moo xam dañuy fexe ba nga jot ko wala da ngay ñëw, incha allahu rabbi. Waaw, kannaar bi nag daanaka day dox si wàllum nopp. Waaw, day dox si wàllum nopp, di dox si wàllum kaaraange, day dox tamit si wàllum bayre. Waaw, xam naa loolu moom daanaka dina leen yéem torop. Day dox tamit si wàllum palaas. Waaw, day dox si wàllum palaas ba pare tamit daanaka day toj liggéey, incha allahu rabbi. Waaw, am na tamit daanaka yeneen yu bari. Waaw, waaye xam naa pour vidéo bi bañ a gudd normal, incha allahu rabbi, lu si des xam naa fan yii nii dina am beneen vidéo bu ma dugal, gën leen wonaale, incha allahu rabbi. Waaw, tey nag ñu indi leen xam-xam bii nii boo xamante ni xam-xamu noob la, xam-xam bu yéeme torop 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 torop, bu jéggi dayu tamit. Waaw, bii nag képp ku koy def na xoolaat bu baax, képp ku koy def na xam ni soo ko defee nit ki, incha allahu rabbi, dina la wuyu si nu mu gën a gaawee, incha allah. Waaw, waaye su fekkee nag caaxaan moo tax nga koy def, nga xam ni dugal nga sa bopp si kàmb, incha allah. Waaw, loolu moom wax naa ko depuis léegi, wax naa leen xam-xam bi, wax naa leen ñan ñoo war a moytu, wax naa ñan ñoo war a jëfandikoo. Léegi mu ngi noonu.
Da ngay bind bismillahi rahmaani rahim, allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim, wala nga bind wasallam. Waaw, soo paree nga bind maa yaftahi llahu nnaasa min rahmatin fala mumsika laha wa ma yumsik fala mursila lahu min baadihi wa huwa al azizul hakim, salaasa marra. Ñetti yoon lañ koy bind incha allahu rabbi. Bismillahi rahmaani rahim bi ak allahuma salli ala sayyidina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallim, boobu benn yoon lañ koy bind. Bii nag maa yaftahillahu naasa, lu ko dalee fii nii ba fii nii, salaasa marra bi, loolu day firi ñetti yoon lañ koy bind daal. Loolu misaal la. Waaw, fii nii la yem, hakim bi la yem. Maa yaftahillaahu ba hakim bi danga koy bindaat ñetti yoon lañ koy bind incha allahu rabbi si benn feuille bi. Waaw, mun nañ ko bind feuille blanche bi nii, benn feuille bi mun nañ bind fii, fii, fii ba mu des. Su fekkee nit ki mun na bind incha allah. Ku munul bind mun nga santaane ñu bindal la ko. Waaw, waaye sooy santaane day am looy teg ci loxo nit kooku noonu, parce que xam-xam daanaka pour nga soo bëggee sa xam-xam gaaw a nangu, daanaka day am loo xamante ni danga koy yéene teg ko ci loxo nit ki incha allahu rabbi, mu bindal la ko incha allah, bindal la tur yi yëpp. Tur yi nag arab lañ koy bindee. Waaw, xam nga dugaloon nañu wàllum dëddale, koo xamante ni wàllum dëddale la, waaye boobu moom daanaka àggali wuñ ko woon, dugaluñ ko woon sax. Dañoo commencé woon dugal rek, daanaka ñu xam ni suñ ko dugalee musiba dina am, parce que am na ñu bari ñoo xamante ni ñoom daanaka ñu ngi seetaan xam-xam te ñu ngi def lépp, ñuy critiquer di wax di wax. Loolu moo tax, waaye Yàlla baax na, ñun duñu toppatoo yooyu noonu. Waaw, duñu toppatoo yooyu noonu. Ñetti miim yi lañuy ubbi. Waaw, xam nga beneen bi mooy bu dëddale bi, boobu miim yépp ngay ubbi. Maa yaftahillahu naasa nga ubbi miim bi, min nga ubbi miim bi, rahma maa bi nga ubbi ko, fala mum ñaari miim yi danga koy ubbi si beneen bi bu ma njëkkoon dugal. Waaw, boobu noonu nag daanaka soo leen gisoon ñu bëggoon ko dugal, dafa fekk ni am na ñoo xamante ni dañuy yar seen doom ba mu màgg, nga gis ku jóge fee ñëw liggéey ko pour bëgg ko, topp ko, di ko yàkkal, di ko yàkkal, di ko yàkkal. Léegi waajur yi nag suñ ko gisee pour ñu def si dara, pour ñu bëgg dindi diggante bi, booba da leen di metti. Loolu moo tax nag ñu bëggoon dugal xam-xam bi, waaye dugaluguñ ko. Waaw, bii nag bu nob bi la, ñetti miim yi kese la ñuy ubbi incha allah. Maa yaftahillaahu, maa bii nii la ñuy ubbi ak wa maa yumsik fala mursi, maa bi ak maa bi ak maa bi kese la ñuy tijji incha allahu rabbi. Ñetti yëpp ñetti yoon nga koy bind. Soo ko bindee nga tëjee ko wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Turu ku bëgg ci kaw lay nekk, turu ku ñu bëgg ci suuf lay nekk. Exemple, man maay def nopp bi, sama soxna moo dem. Su fekkee man maa koy def, man sama tur ci kaw lay nekk, parce que man maa bëgg soxna si mu dellu siwaat, sama tur ci kaw lay nekk. Su fekkee soxna si moo bëgg man ma jéggal ko, wala dama ka lii woon, dama ka nee woon na dem ci njabootam wala na dem kër way juram wala leneen. Su fekkee moom bëgg na man ma changer décision, wala fekkee daanu ma ko woon defaral, mu bëgg ma koy defaral, incha allahu rabbi moom turam ci kaw lay nekk, man sama tur nekk ci suuf incha allah. Su ko defee liggéey bi man lay jàpp, man maay dem wuy si ko. Waaw, man nag su ma defee liggéey bi incha allahu rabbi moom lay jàpp, moom mooy ñëw wuy si ma incha allah. Xam naa ni moom daanaka leer na. Tur yi nag arab lañ koy bindee incha allah. Waaw, wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.